Waaw, daw na dóori ko mu jël ko. Jël na dóori na mu jël ko. Waaye Ndiaye lal na ko. Sol koog loxo góosam da koo bëgg a bët. Ndiaye ak Baye Mandione. Ndiaye ak Baye Mandione. Bës na ko. Daan na ko. La ilaha illallah. Père Tafa. Mais père, maa ngi lay ziaraat.
Maa ngi lay delloo ziare arène bi.
Am nga jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla baax, alhamdulilah rabbil alamin, di dund contentement ba léegi nag.
Say mag nga toogal, say kilifa. Association bi, macha Allah, def ngeen ay ñaan bu yàggul, ñaanal ñi wa ñi dawlu, ñu ne déet ne waay ngeen soobu tey ci làmb teg 5 millions.
Waaw, dafa jaadu parce que bu ñëwee association des sages, ñi bëre ba pare bàyyi bëre, àndandoo bëgg a jàppalante, foog ñu def li nga xamante ne mooy fexe encourager suñu doom yi ci bëre simple bi, parce que ñu ñëpp ci bëre simple lañ jaar d'abord avant ñu dugg ci arène bi. Tegal leen mise 5 millions ci honneur ki nga xamante ne moom mooy le ministre des sports Matar Ba. Et en plus et ñu ci def ay recherche des moyens, ndax li ñu tax a jóg yëpp moom mooy dimbalante, jàppalante. Ah, feebar yi bari na, décès yi bari na, problème yi bari na, ñee dañ ci taxaw nag, bëggatuñu ku ñu xoolee bëtu ñii daal, c'est des ay kéemandeur la ñu. Dañ bëgg bu kenn feebaree dee suñu biir, ñu mate suñu bopp, jël ko def ci li ci war lépp ba mu dellu këram, taxawu njabootam. Loolu moo ñu tax a jóg, loolu moo tax ñu wax social. Ku ne xam na ne feebar faju lu jafe la. Ah, te ku ne xam na ne faju tam ay moyen la. Ñu ne nag, ah, nañ dajale suñu déem ak suñuy daqaar ba bu kenn woppee ñu taxawu ko. Loolu daal moo ngi tax a jóg, jàppalante. Et pour jàppalante nag, ah, ñu def mise. Bu ñu defee mise nag, lu ci rot tamit ñu renforcer ko suñu kees pour jàppalante. Loolu da moo ñu tax a jóg.
Mais père, damay ñëw si benn affaire bu am diggante démb ak tey, Lac de Guiers 2 ak Ama Baldé. Ama daa génn ci Lutte TV ne Lac de Guiers dana ñëw nu bëre, bokk nu dara. Lac tontu ko ne bëgguma bokk ak moom dara. Mu mel ni kon combat bi, loo ciy wax?
Xam nga combat boobu combat bu jaadu la. Ñaari mbër yi bëgg nañoo bëre, waaye boo seetloo Lac de Guiers dafa sukkandiku woon ne papa moo waxoon bul bëre ak man. Après Lac de Guiers nangu naa bëre ak moom. Lac de Guiers aussi d'accord depuis 3 at ci ginnaaw nee na ku ma jox Ama ma bëre ak moom. Ama nag musul taxaw naan du bëreewul ak moom, dañ ne ko jox mu bëre. Waaye nag mu amoon grand frère Ama bu nekkoon ci digg bi naan du ñu bëre. Waaye yooyu kon jeex na léegi, xam nga kon léegi jeex na, wax amatu ci. Ama neen day bëre, Lac de day bëre. Léegi kon ñoom ñaar ñi bëgg a bëre kay, bu ñu dañuy bëre, des na ci promoteur yi kon.
Mais boobu combat noo ko gisee?
Combat bu neex la, ci la ñu xam kan mooy Ama Baldé wala ñu xam kan mooy Lac de Guiers. Dafa loolu dafay indi le retour de Lac de Guiers, parce que quand même ci ay victoire lay jógee, mais yu dul neex nit ñi. Ak Ama Baldé nag ak yéeg bi mu toll, bu ñëwee Ama danaan dama koy forcer patam patamee ko dóor ci suuf. Su ko réussir nag moom mooy Ama Baldé day marqué yeneen point. Waaye nag Yàlla bu mu ko jumloo tamit, su ko jumloo tamit ñu ne Lac de Guiers nag bu ko kenn yebati, ndax dafa làq bëreem. Am na bëreem, mun na ko, waaye su ko neexee du ko def. Neex na ko ci Ama, def na ko. Yooyu mooy li ñu mën a composé ci ñaari mbër yoo xamante ne dañoo soxlonte. Ñoom ñaar bokkuñu dara, bokkuñu sax fu ñu dëkk, bokkuñu làkk, bokkuñu dara. Ay copinage yu ay kii Double Less mooy nijaayam, ndax day ànd ak Balla Gaye ak ay Falaye Balde mooy yoroon Double Less, yooyu la. Waaye ñoom ñaar bokkuñu dara te bëre war na seen diggante. Drapeau chef de l'État bi, ñaar ñu bokk ndey ak baay bëri nañu. Man drapeau chef de l'État bëgg naa ca Pape Gueye, ñoo bokk ndey ak baay, te ñoom nag bokkuñu dara. Nañu bàyyi seen tànn béer bi. Tànn béer bi dafay tardeel lamb. Gisoo séeréer yi daal daawul bëre seen biir sax la dañu bëre. Nit ki su ngeen bokkul écurie rek, bëre war na seen diggante. Ñoom nag ñoo fiy commune nag li jëntee ki sama xarit laak ñoo faraan bi ak tudde naa ko doom. Non, bu ngeen bokkul adversaire, bu ngeen bokkul écurie, da ngeen di bëre, sinon da ngeen di wàññi làmb.
Kon Ama sortie bi mu def ànd nga ci?
Mais bu baax a baax a baax, loolu dafa war ne moom daa bëgg a bëre. Ama dafa biddanti ci yoon bi. Ñaata at Ama bëriwul? Ñaata at? Ku mujj a bëreel Papa Sow ëppul 3 at maa mu jege ko 19, 20, 24 ans bëriwul ci koo xam ne dafa di bëre chaque dimanche. Yooyu tamit du nangu sax toog fi ñu naan ko ay doo bëre kii ak doo bëre kaa. Ku ko ci làmb booleel te bokkul ak yow écurie, dafa war a jàkkaarloo yow, bëre ak yow. Loolu la ñuy defee carrière. Waaye carrière boo xam ne da ngay bëre 40 ans, ñu lay compter ay 20 combats comme suñu grand champion yi, déedéet. Mbër su bëree pare, lu mu néew néew war nañ ko compter 40 combats jëm kaw bokk au moins. Ah, bu ñu nee bëre nga 20 ans, at bu ne 4 ans yi nekk nga bëre benn yoon. Mais soo bëree 40 ans, boo bëree 10 combats ci la yem, te 10 combats yi da ngay daan 7, ñu daan la 3 yi.
Sa carrière yëpp nga ne 10 combats, 7 victoires, 3 défaites. Ban njëriñ la am? Nañu bëree lu mu gën a bari, ci la ñu ëpp compétition, ci la ñu ëpp doole, ci la nit ñi di gën a bëgg, ci la ñu am palmarès. Waaye toog doo bëre di tànn, ñu jox la mbër fay la ci 80 millions, nga ne 100, combat ba yàqu, nga toog ab bëre woo 2 at, bëre woo, nga wàññeeku at bëri 70, maa nga bëre 50, parce que dem nga ba xam ne war ngaa bëre, jaru ko woon. Il faut bu fekkente ne dañ lay fay ñaari combat 200 millions, bu tëwee dak, mais jëlee ñaari combat 150 millions, dañ ciy génn am compétition, am ay koppar.
Techniquement combat bi loo ci gis, ku mu gën a arrangé technique bi, bu ñëwee ci aspect technique ñoom ñaar?
Non, ñoo ñaar bu ñoo bëree nag moom, muy ak lu mu ne xew, Ama da koy forcer rek. Ah, da koy day dem ci kawam rek ne ko nañ bëree.
Lac de Guiers de, ndax forcé ko dina neex?
Ah.
Forcé Lac de Guiers de, ndax yomb na?
Yombul. Xam nga la de, boo xamee ne da koy forcer rek, boo xamee ne da koy forcer, ci la gën a dangereux. Waaw, mais nag comme que ñoo Ama dañoo màgg di gis Lac de Guiers di bëree, ñu gis ne naqari naa daan. Nga xam ne mbër moo gën a bañ kuñ naan kii daa naqaree daan. Mbër yi ne ca gannaaw di màgg di la dab, bu ñu naan da ngaa naqaree daan, dañ naan kii daal du naqarewul daan, su ma ko jàppee dinaa ko daan. Moo tax su ngeen di bëree dañuy am avantage trop, parce que dañuy ñëw, dañuy yàgg toog di la xool, te yow fa leen tegoon ngeen teg ba léegi bàyyi woo leen. Moo tax bëree koo xamante ne daa màgg ci kanam, boo gisoo, moo tax toujours mbër mu ndaw mooy détourné mbër mu mag. Mbër mu mag si bëree mbër mu ndaw, mbër mu chance, mbër mu ndaw mi mooy ëpp chance su daan ci gàttal rek, ndax li koy animé bu mu yàgg laa seetaan naan fa lu bëgg a détrôné, buñ ci àggee da koy jéem, te bu ko jéemee mën na ko réussir.
Kontaan ci yow, père.
Kontaan ci yéen, wax dëgg Yàlla, assisté ngeen ñu. Waa SAGE ñu ngi leen di gërëm. Jël ngeen mbër yi, def ngeen ci leen waroon yëpp, def ci ay publicité, def ci yëpp. Vraiment ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, ndax loolu nekk lu yomb. Merci encore une fois.
Sama waa ji di courage. Waaw. Eh, daw na dóori ko mu jël ko. Jël na, dóori na mu jël ko. Waaye Njaay lal na ko. Sol koog loxo góosam, da koo bëgg a bët. Njaay ak Baye Mandione. Njaay ak Baye Mandione. Bës na ko. Eh, daan na ko. La ilaha illallah.